Ku nekk ci ñun ñi ñàkkul loo ndogu, mais bu demee ba xalaat ci xelam ni war na maa invité gars yi ñu ñëw ndogu si sama kër, loolu ak yëg la ak baax la. Te nag kenn mënu koo fay, ndax lii rek mooy jaxase aw nit. Ndax nit daanaka boo gisee ñuy mélange bi man di waxtaan, maanaam dafa am ay yoo boo koy def rek day gën a taxalu diggante. Ah, kon sëñ Cheikh, boo amee kàddu rek ñaan ko ci, nga wax ko ci, après ñu doog def ñaan rek.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Siyaare bu baax tey, di leen ndokkeel bu baax a baax, di jéggalu bu baax ci yëkkati kàddu ci seen kanam kilifa gi. Waaye comme ni ko Baye Talla waxee rek, ndax teraanga moom ci la ko defal kooku amoo fayam. Te it Yàlla bu tuddee julli ne dee leen julli, dafa tuddaale ne dee leen joxe ñam. Te joxe ñam am gi am doole, ki ko xam sax doo ko caaxaane. Ndax bi mu laajtee ne maa salakakum fi saqar, qaalu lam naku minal musallin, daf cee teg walam nut'imul miskin. Mooy kat lexele li ci nekk ba mu tuddee fa la julli, ñoom comme julli wuñ, ndax danañu joxe ñam la laaj. Su fekkee ne nag julli woo, joxe woo ñam, yaa ngi ci erreur. Waaye bu fekkee ne it yaa ngi julli te nangoo joxe ñam ba tey it yaa ngi ci erreur. Mais boo boolee ñaar yëpp nag, su boobaa nag yaa ngi ci tawfeex. Moo tax boo xoolee ku mel ni sama maam Cheikh Ibra Fall, moom dañ naan julliwul woon, waaye kenn ndax ko joxe ñam. Ndax tey boo xoolee li ñuy tëral ci ay gàtt ci koor gi, dégg nga, di ko bernde, te ñoom buñ ko toggee ba noppi dara duñ ko ci ñam. Dañuy jëlaat loolu noonu lépp yóbbu ko, maanaam jébbal ko ko fi toogal Sëñ Tuubaa, mu xool néew di doole yi nga xam ne ñu ngi ci biir Tuubaa, mu séddale leen ko. Yaakaar naa ne tey koo xam ne xamul lu ndogoo, nga yëkkati benn doomu tàndarma jox ko ko, yiw yi ci ne kenn xamul ni mu toll. Te Cheikh Abdou Qadir Jeylaani xaddasallahu sirra, boo xoolee moom surtout la si yonent bi direct, mais dafa wax ne bu ma Yàlla mayaatoon mu mën a dund, def na ko ci benn téeréem, mu ne kon sama dund gi yëpp dama koy jeexal ci di joxe ñam. Moo tax sëtam bi bi mu ñëwee, muy Cheikh Mouhidine, moom dundam lépp moom it da nga gis ne 70,000 la doon dépassé bis bu jot, di ko dimbalee ay néew ji doole. Kon Seydina Omar, li mu def tey rëy na lool ci ñun, te it kontaan nañ ci lool, ndax day wane ne ñun bennoo nañ ca marché ba, day wane ne it maanaam ñëpp la xamal jàmm ca marché ba. Ndax ku ne xam na ne dañ fay nekk di kaf ba wàcc jot, da ngay yàkkamti sax bët set ngeen ñëw dajewaat. Te loolu jàmm rek la. Jàmm jëm nag, yàlla na Yàlla saxal. Lii mu def it, yàlla na Yàlla fulal ko ko. Di ñaanal madame Sarr it, macha Allah, ndax moom it bu nekkoon koo xam ne soxna bu doy waar la, bu Amar bëggee def mu ne ko déedéet. Waaye gis nga da cee sawar lool, ànd ceeg ñëw toir fakala di ànd ak ñun ci reetaan ak yépp bay gën a ñeme. Ndax buñ fi ñemee tey toog fii di xàkkataayoo ba waxtaan, dégg nga, moom it ci yaatoom la nag. Waaye bu ñëwoon mu fasal ñu kanamam, kenn ku ci ne nag da nga xaw a tayal. Kon loolu it ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, ak sama soxna sële, sama ñaari soxna yi sax laa wax, ndax ado mooy aawa bi. Waaw, Yàlla ñoo Faat, soxna Faat Ndiaye, ñu ngi leen siyaare bu baax, macha Allah, di kontaan ndax ci soo ba tey ñoom ñoo nekkoon ci waañ bi, ñoom ànd ko madame Sarr di sonnee ngir waajal ñu, ngir teral ñu. Teraanga ji nag bëri na, kontaan nañ, ndax tey jii li ma reer moom gën naa ko reer. Waaw, mu ngi xoolee ba tey maanaam li ma xéwloo nii, maanaam gën naa ko xéwloo. Kon Seydina Omar, suñu xol sedd na.
Waaw, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Yow dañuy wax toujours ne suñu xarit nga, suñu soppe nga, ndax heure bu nekk yaa ñu mag fuuf, waaye yaa ngi wàcce sa bopp ba tollu ñun. Bàyyi taale mi ñu fa nekkati moo ñu mag, kenn ku ne ci ñun mën nañoo jur, waaye dafa wàcce boppam ba tollu ñun, di kaf ak ñun, di reetaanoo ak ñun, di waxtaan ak ñun tamit ci mbiri àdduna ci lu bëri loo xam ne kenn ku ci ne di nga ci jàngee ba gën cee dollee ko ci sa biir àdduna, dollee ko ci sa diggante ak sa borom.
Dëgg la.
Kenn du dépassé sa morom.
Loolu dëgg la.
Te loola nag wax dëgg Yàlla moom it dañ ko ciy sant bu baax a baax a baax. Kon yéen ñu nekk foofu noonu yëpp, suñu xol sedd na ci yéen. Waaye daal lii ñu def daal en tout cas rëy na. Ku ko xam ni doo ko caaxaanee de. Gis nga joxe ñam benn doomu tàndarma képp ci weeru koor, wallahi yiw wi ci ne, Yàlla nee na bu ma la ko fayee, yow waxuma yow sa jëmm, mais képp ku bokk ak yow dina ci mën a maanaam bénéfice. Waaye waxantuma laa nag tey nga jënd ci suba ba léegi ngay waajal ñun tamit ñuy dund mbégte moomu. Mbégte moomu rek bégal jaam ñi. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu, mooy ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal. Kon tey sëñ Fallou daan wax ne waaye loolu dafa gudd, waaye kaana kaana. Waaw, kaana kaana. Kon kaana kaana boobu noonu tey Seydina Omar moom la def. Kon roy na ci turandoom nga xam ne mooy borom jaasi. Nga xool ne tey ci xare Badar bi si la lislaam jógee woon, turandoo wanam ci ak njàmbaar.
Kon yiw yi yëpp yal na Yàlla boole ñu ko.
Amiin, amiin.
Seen digganteeg sa soxna yal na Yàlla dëgëral ko.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na Yàlla may leen njaboot. Yal na Yàlla barkeel seen sëy.
Amiin.
Yal na Yàlla boole ñu, may ñu alal ba ñu doyle ko.
Amiin, amiin.
May ñu dëkkuwaay yu rafet.
Amiin.
Waruwaay yu nooy ak soxna yu baax. Soxna si yal na Yàlla may ko liggéey. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggalu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, ku ci am kàddu.
Ñaanal ko, ñaanal ko.
Ku ci am kàddu rek nga wax, parce que comme ñun ñëpp dañuy santante rek, xel du doy.
Man nag moom Xaw ma xam-xam nag, mais am naa ñaan goo xam ne nii moom, wax dëgg Yàlla, dama ko ñaanal sama waaj ak jabar ak jabaram yëpp. Ñaan yi nag ay turu Yàlla suñu borom la rek. Si laay wàkkilu ñaan. Ab bandi la nag, mais xañ na su ma kontaanee ñaan Yàlla dana ko nangu.
Incha Allah.
Waaw. Ah, ñi ñaan rek, lépp luñ si ñaan mu ànd ak tur yi ñuy tudd rek.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla matal lépp.
Amiin yaa rabbi.
Barki Seex Tijaan.
Amiin yaa rabbi.
Bismillah baruta.
Amiin yaa rabbi.
Wa katamta min suxratin.
Amiin yaa rabbi.
Fa yaa ajaba min baatinin wa zaahiru.
Amiin yaa rabbi.
Falasmaahu walaw saaku wal kawnu jumlatan haqiqati. Ayni saati walaahu qaadiru.
Amiin.
Inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi.
Amiin.
Ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama tasliman.
Amiin.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Amiin.
Subhanaka rabbi rabbil izzati amma yasifuna.
Amiin.
Salaamun jàmm. Salaamun wërsëg.
Amiin.
Salaamun dëkkuwaay.
Amiin.
Salaamun njaboot.
Amiin.
Salaamun liggéey bu sax dàq.
Amiin.
Salaamun barke bu wër kër.
Amiin.
Barke yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Dañu ko Yàlla defal ñëpp. Kontaan naa de.
Waaw, ku ci amaat kàddu.
Ñun tamit kontaan nañu bu baax, yéen tamit ñu baax ngeen, macha Allah, parce que lii tamit dëgg la, yàgguma fi de, mais bu ma ñëwee tamit, wax dëgg fa Yàlla, su ma ñëwee si marché bi, yéen ñëpp dangeen ma jël def ma comme seen bopp tamit. Te loolu tamit aw ma seen fay. Gis naa ni ngeen ko jàppe, moom tamit, moom sama borom kër la, mais tamit gis naa ni ngeen ko jàppe. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa si yéen, te yal na Yàlla kontaan si yéen. Di leen ñaan tamit lii tamit yal na leen ko Yàlla defal lii, parce que lii tamit mën ngeen a bañ a ñëw, mën na leen kaa wax tamit ngeen bañ a ñëw, parce que yombul mu yëkkati leen, ngeen woor ba ngoon jot déplacé bu ñëw fii. Lii tamit lu rëy la si ñun. Di leen ñaanal tamit yéen xam daal ngeen bëgg si seen xol, yal na leen ko Yàlla suñu borom, te Yàlla suñu borom dëgg la taxawaay.
Amiin, amiin.
Yow mi nga xam ne yaay suñu papa, Yàlla bàyyi la si njaboot bi nga yàgg ñu jiite ñu.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla bëri na.
Amiin.
Kontaan naa, en tout cas kontaan naa.
Amiin, waaw, dëgg la.
Sedd na guy, barke Yàlla.
Bravo, madame Sarr.
Madame Sarr kay waxtaan.
Di waa Fandiaye wax.
Waaye lu may wax loo nii.
Aywa, léegi pare ngeen, sëñ Omar.
Ah.
Loo ci sànni?
Non, man moom vraiment, comme li madame Sarr wax rek, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di remercier Baye Talla, di remercier sama sëriñ, man maay bëkk néeg bi temps yi, waaw, sëñ Cheikh, di remercier Laay Njaga, ah, sëñ Jegéen, ah, di remercier, ah, kooku moom sama séeri la, ma nga ne moom day laaxatu quoi, waxatu fële quoi, Fan Ndiaye. Waaw, kii moom itam Adama Lo day laaxatu, moom nanguwul ma caméra ko, mais maa ngi koy remercier, di remercier ñëpp. Ah, di c'était juste nag def comme mu doon acte boo xam ne, comme ni ngeen ko waxee, mu doon acte bu rafet, mu doon loo xamante ne nii, bon, dañ ko def pour jàmm ji ñu seq rek, mu xamante ne ñun ñëpp benn nan, ndax parce que ki la jox cër da nga koy jox cër. Sa gis naa ne ñi yéen ñëpp kenn ku ne danga ma jox cër di waxtaan ak man. Man xam nga man moom damaa xaw a doy waar, léeg-léeg ma ñëw sax xaw a kii, ngeen bàyyi ma si biir, mooy loolu. Kon vraiment merci beaucoup yéen ñëpp, waaw, sant naa leen bu baax.
Madame Sarr, xam naa li ñu la ciy dolli rek, yokk góorgóorlu rek, jàppalante ak sa borom kër, ndax wax dëgg Yàlla ku la fonk la, ku lay sagoo la tamit, ndax fu mu waxee dina la tudd te ci lu baax rek lay tudd ci yow. Kon loolee yow it yokk la góorgóorlu, bañ a gaaw a naagu ci dara, bul gis sa bopp yi ci dara, ndax sëy neexul, te it boo nekkee nit gis yéen ñaar ngeen nekk, jigéen moo mën a jàppale góor. Na nga koy jàppale nag mooy nga suturaal ko, na nga koy jàppale mooy nga nekk ci wetam, soutenir ko ci lu bëri. Bu dara amee ngeen bokk waxtaanee ko. Ngeen cay waxtaanee kat, xam ne kii mooy sama borom kër, mooy sama lépp. Te bu xëyee jug dem liggéey di sonn ngir sa jëmmay tax, pour bu ñëwee nga bég. Bu ñëwee sax nga gis kanamam xaw a kii, wàccal sukuraam, moo xam bébé sokola ngay wax, moo xam sa kër ngay wax, moo xam sang bi nga koy wax, waaye daal soxna day nooy ci kanam borom këram. Nooy googu ci moo lay dimbali ba bu ko liggéey li nga bëgg nga am ko.
Bébé chocolat boobu baax na.
Pour mu mer, bul xool mukk it maanaam pour mu xiif wala dara. Te gëm nañ ne loola yaa ngi cay góorgóorlu loo mas. La cay desit mooy nga oyofal sa bopp ci kanamam. Oyofal gi nag mooy lépp lu mu soxla si yow rek mu yomb. Waaw, del xool fa mu gën a neexee. Ah, léegoo-léeg nga xëcc tànkam ne ko sax bébé kaay ma bësal la ko. Omar yi léegoo-léeg nga xëcc tànkam.
Waaw kay.
Sar ne ko kaay ma bësal la.
Waaw kay.
Banaana bi yëpp Teel nii ma sexal la, yooyu
Fi nga fël nooy na, waaw, bu baax la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw kay, dañ ci dugal loolu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa Ak Aïcha.
Moo ko jàngale. Moo ko jàngale.
Suñu yaay Aïcha. Xam naa bu su incha Allah dina feeñ ci badar bi. Boo xoolee loolu moom danaan jékki-jékki na ko nañ dàqewante. Ñoom ñaar ñuy dàqewante ci tefes gi. Bu yonent bi jiitoo, bu ko defee daf ko naan kat jiitu gi mooy jiitu gu mu lay jiitu bu ëllëgee ci aljana. Nga xool ni daana jékki-jékki génn, maanaam jënd lu mel ni dibi indiwaale ko ko. Bu ñëwee bu bëggee kii sax mu ne ko bàyyi ma sexal la, jël benn di ko sexal. Léegoo léegi nga gis mu xëcc tànkam di ko ko bësal. Kon yooyu dafay neexal sëy, day gën a rataxal diggante. Mooy nit ki yaa ko mën a mënal sa bopp. Mais bu ñu naan ko ay ankal ma ndax yow xam nga yooyu daanaka rek baaxul. Waaye kenn ku ci ne nag jàppale sa morom, kenn ku ci nekk góorgóorlu ci sa morom.
Seex la.
Loolu daal Nga xam ne sa borom kër ku la fonk la, sa borom kër ku la bëgg la, ku lay sagoo la.
Dina ko jël. Seex.
Loolu nag ñu ngi la koy seedeel bu baax a baax, ndax buñ nekkoon ci marché ba mu bañ laa fonk su boobaa, ah ñun sax duñ sawar.
Non, bu ñu woo sax duñ ñëw.
Waaw, waaye nag gis gi ñu gis ne Omar fonk na la, moom mi nekk ku baax nag, nekk ku ñàkk ñaan, ndax gis naa ni mu jàppante ak sama mag, te loolu lu yàgg la. Gis naa it confiance bi nga xam ne am lante nañ ko ñoom ñaar seen biir, te loolu moom it ni ñu Cheikh Diop moomu jàppee, moom mi noonu la ñu jàppee. Daf ñoo rakkoo lool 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 lool, te loo xam du loo xam ne luñ koy wax pour naa fekk loolu la dara. Waaw, Adama Lo mii wax dëgg moom it booba tey biñ xamante ba léegi dafa rafet. Ku baax la moom tamit, bi day ñëw kaf ak ñun ñëpp ci biir marché bi. Kon loolu it wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ciy sant bu baax, ak sama soxna Sële, soxna Fatou Ndiaye, moom it balaa déwén si heure bi incha Allah yal nañu kii yéen ñu bokk taaj ndogu ñun ñëpp. Ñu ngi jégalu bu baax baay taal.
Waaw, loolu yëpp liñ ciy jànge mooy doole yi jën ndox. Jigéen saa bu mënee ci yëngutu rek fekk ne jëkkëram a baax. Jëkkër mooy jàppale jigéen, jëkkër ju baax mooy jàppale jigéen, jigéen ju baax it mooy jàppale jëkkëram. Ndax mi ngi demee ba ca Sayyidatu Xadija. Xam nga yonentu bi daanaka lu mu am ba fa mu la fu mu toll, Sayyidatu Xadija moo ko fa yëkkati. Kon donc liñ ci mën a jànge mooy jigéen mooy sagal jëkkëram, mais jëkkër mooy sagal jabaram. Kon wax jiñ fi wax, yal na nekk wax ju Yàlla na, yal na nekk wax yiw, yal na nekk wax ju defaroo, yal na waxit nekk wax joo xamante ni ci la ñëpp tàggante ko, Yàlla defal ñëpp wërsëg bu sax dàkk jaay na Mustafa. Ginnaaw loolu ñu jàng Fatiha, Fatiha bu sell ak xul huwallaahu ahad, xul a'uuzu bi rabbil falaq, xul a'uuzu bi rabbin naas, tëjee ko allahumma salli. Ñu ñaanal papay Omar ji tamit Yàlla xaare ko àjjana, ndax moom it wax dëgg Yàlla nit moom waajuram bu génne àdduna rek la mu gën a am soxla mooy ñaan. Ñu dolli ñaanal Yàlla, yeesal ñaan, ñu yéenewale ko ci